Alamin wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri, yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi. Di ñaan li nuyoo bi làmboo, yàlla na Yàlla dëgg ci, làmbale ci seeni mbir, làmbaale ci suñuy mbir, làmbal ci mbiri mbooleem jullit ñi fu ñu mun di nekk ci àdduna bi. Yàlla xam na nañ fa nekkee, moom ma leen fa nekkal. Di ñaan ñi nuyoo bi fekk ci jàmm, fekk leen ci teraanga, fekk leen ci xéewal ak ci wërsëg ak ci wér. Yàlla na yokk te Yàlla ci mbaaxam tamit mu saxal ko. Ñi mu fekk ci safaan ba, moo xam nattu gu leen mun di dal, yàlla na Yàlla teggi nattu ga, jeexal ko tàkk, delloo leen ci jàmm ju lëw ju yaatu jooja nga xam ne ñépp xaj nañ ci. Yàlla defal ñu jàmm ñun ñépp ba ñu mujj mucc, ba ñu bokk mucc ci li ñu tuddee ak jaamaarloo. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko. Yàlla na Yàlla boole defal ñu ko ci barkeeb Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. May ñëw nag di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci waxtaan yi passé, ma junjaloon la ko ci wàllu nit mi nga xam ne Yàlla dafa pare ngir defaral ko, waaye parewut ngir defaroo ko. Ba ne maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuni. Lu tax mu ne inna Allaha huwa razaqu dul quwwatil matin. Yàlla moomu nag bi mu paree ngir defaral nit ki, waaye parewut ngir defaroo ko, mu yëg ne nit ki nag li ko mën a defaral, li ko mën a defar, benn buntu dong la, muy lislaam. Ba tax na nag Yàlla jaarale ko ca buntu booba, rëdd yoon wa teg ko ci. Looloo tax nag mu jaar ak nit fa mu jaar ak nit ci aju yoo xamee ne nii lu jara bàyyi xel la. Moo tax ku jug ne dafa laa bëgg a defaral te jaareewut ko ci lislaam, bul sonn, kooka dafa pare ngir defaroo la rek. Waaye ki mën a defar nit ki mooy Yàlla. Fi mu rëdd ne fa la nit tamit fenn rek la, muy islaam. Moo tax nag Yàlla yëkkati ay àq ndeysaanam di ko jox nit ki, te fekk na maanaam nit ki sax booba juddoogul, fàggul ko loo xam ne mënulut ko boppam, te fàggu yooya bokkoon na ca tànnal ko ay waajur.
Ci wàllu waajur wu góor ak wu jigéen, loola kenn mun koo tànnal sa bopp. Bam la ko tànnalee tamit, mu tànnal la wan yoon la ñuy jaar ba boole leen ñoom ñaar ñooña. Alquran ñëw di ko jàngale, yonentu bi ñëw farañ fànce ko, sallallahu alayhi wa sallama. Yooyu yëpp mu ñëw jàngale ko. Nga juum, maanaam ñi takk sëy ba, téere bi Yàlla takk ko, yonentu bi Yàlla jàngale ko, yonentu bi ñëw jàngal la vaccination ya, ci baat yan ngay war a jàng door a mën a wéet ak sa soxna. Soxna soo sa gannaaw bi wéet amee, ëmb ba màndargaw, jigéen ngi wann lor, mu lay wax loo koy jàngal yépp, di ko yéene xale bi nga xam ne moo nekk ci biir. Mu juddu, xale bi mënul dara, mun la tànnal ko tur wu baax, dana jeexital. Yooya ñëw, noddu taxaw, liqaam taxaw, dàq seytaane taxaw. Nga continuer tamit ca noona, yaag moom ca àqi xale bi, gannaaw ko tànnal ko tur ak rendil ko gàttak, di ko teeteeg ba mu am 7 at, nga digal ko julleeg, jàngal ko téeréeb Yàlla beeg, ba ba muy mësooree nga jox ko liggéeya boppam bu mën a yoree boppam, fekk tàggatoon nga ko ca ak naka lay mën a jaaree ba mën a am soxna. Moom tamit liñ ko defal mu mën koo defal ay doomam. Yooyu yëpp nag, bu amee kenn ku nekk defal ko sa doom, su boobaa société bi dana jakk. Li ñuy bëgg tamit di ko dàkk, ñun ñëpp danañ ko mën a jam. Kon lii lislaam dong dong moo ko mënal nit ki, waaye amul lenn lu ko ko mën a mënal lu dul lislaam. Kon lislaam moomu lu jara bàyyi xel la, lislaam moomu lu jara toppatoo la, lislaam moomu lu jara topp la. Looloo waral lislaam ci boppam bi muy ñëw mu tànnal nit ki li ma la waxoon noonu, muy soxna. Takk soxna nag ci soxna islaamiya dafa am ay xaaj. Dafa am ci xaaj yoo xam ne takk soxna ci boppam farata la ci ñoom, bu ñu amul soxna dañuy am bàkkaar. Am ci nit ñi ñoo xam ne takk soxna dafa xaraam ci ñoom, ñoom daal nañuy takkalaate wala ñuy gunge kuy takki, waaye bis bu ñu amee jabar am nañ bàkkaar. Am ci ñoo xam ne takk soxna dafa nekk lu ñu sopp. Lu ñu sopp nag, fu ñu ko waxee ci ulama usul, mooy loo xam ne boo ko defee ñu bindal la yool, waaye soo ko bàyyi woon tamit doo ci am benn bàkkaar. Am ci ñoo xam ne takk soxna maanaam dañ koo sib, buñ ko bàyyi woon rek am ca yool, waaye buñ ko defee tamit duñ ca am bàkkaar. Am ci ñoo xam ne nag takk soxna ci boppam maanaam dafa nekk loo xam ne dafa dagan ci ñoom. Lu dagan nag fu ñu ko waxee mooy lu làmboo ñaari anam, nga xam ne def ga ak bàyyi ga ñooyam àtte. Yooyu maanaam ci la takk soxna di séddandiku. Su boobaa nag yow mi may déglu, yaay mën a xam juróom ñii mën na ma tudd yow kan nga ci, ndax balil insaanu ala nafsihi basira, nit ku nekk moo gën a xam boppam.
Waaye man mi koy wax nag du ma mën a xam yow ci nga bokkam bokkoo ci. Waaye yow ci sa bopp nag yaay mën a taxaw fëgg sa dënn su ma farañ fàncee juróom ñi, nga mën a taxaw ne man mii nag ci ñii laa bokk. Boo bokkee ki ñi xaraamoon waruñoo takk soxna, takk soxna, nga taxaw ne man kat ndeke def naa erreur bu mag a mag, dama waroon a takkalaate rek wala ma gunge kuy takk, waaye waruma woon a takk. Soo bokkee ci ñi nga xam ne dañoo war a takk soxna farata la ci ñoom te amuloo soxna, nga ne man kan maa ngi ci bàkkaar bu rëy rëy, nuur ci Yàlla bu ma ci dee, ndax bu ma ci dee xaw ma fu ma jëm. Nga gaaw góorgóorlu nag fexe ba wuti soxna. Soo bokkee ci ñu ñu sib nga mën a àtte sa bopp. Soo bokkee ci ñi nga xam ne tamit walillahi alhamdu wa shukuru dañ koo sopp, nga mën a xam tamit fan ngay taxawee. Kon boo ma dégloo ma farañ fànceel la juróom yooyu, yow mi may déglu nag nga mën a fëgg sa dënn wane ne man ci ñii laa bokk. Xaaj bu njëkk bi nga xam ne takk soxna farata la ci ñoom mooy bépp góor goo xam ne Yàlla may na la lu ñuy tuddee baatu, mooy mën ngaa dëkkal, mën ngaa dëkkoo, bu feebaree mën ngaa faj, te nag boo takkul soxna mënuloo téye sa bopp. Wóor na ne boo takkul soxna da nga moy ak jigéen ñoo takkut ñi, te lii ngay takk yaakaar nga ca doom wala yaakaaruloo ko sax. Yow daal takk soxna farata la ci yow ngir nga mën a fegu, ndax nag lislaam diine la joo xam ne dafay xiirtal nit ñi ci fegu. Kon kooku mooy koo xam ne takk soxna farata la ci moom. Kooku la yonent bi doon junj ne yaa ma'shara shabaab man istataa minkumul baata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj wa man lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wijaa'un. Yonent bi ne yee yéen sama waxambaaneew xeet wi, képp koo xam ne Yàlla dogal naa mu mën a dëkkal, mën a dëkkoo, mën a woddu, bu feebaree mu faj, te wóor na ko ne bu takkut dana moy, demal nga takki soxna, ndax kat mooy tax sa bët bi mën a gëmm ci xool lu mu warutoon a xool, waaye mooy tax tamit sa awra gën a ñoŋewu ba du moy. Soo demee nag yi yépp dajee ci yow, man ngaa dëkkoo waaye nag mënoo dëkkal, mënoo wodd, mënoo faj. Mu ne kon demal nga taxoo koor, ndax loolu day tàpp bànneex. Kon xaaj bu njëkk baa ngoog nga xam ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na leen, nga xam ne takk soxna farat la ci ñoom. Ñaareelu xaaj bi mooy koo xam ne takk soxna dafa xaraam ci moom, mooy koo xam ne ñaari xaaj la, mënta dëkkal, mën a dëkkoo, mënta dëkkoo, bu feebaree du faj, walillahi alhamdu wa shukuru, bu raflee du woddu. Kooka muy takk soxna di ko lor, di ko lor ke ñàkk dëkkoo ga, di ko lor ke ñàkk dëkkal ga, di ko lor ke ñàkk faj ga, di ko lor ke ñàkk woddu ga, koddaaya. Kooka boo lëgee lu mu am ci topp Yàlla, bu taxawee ci kanam Yàlla dana ko fayee àq ya ca soxna ya. Su boobaa kon day dugg ci atadruuna mal mufallas, ndax xam ngeen ku ñu sisir? Saxaaba yi ne ko déedéet. Mu ne ko ñu sisir mooy koo xam ne andi na wu yiw wu ko war a mën a yóbbu aljana, waaye saaga na kii, xas na kii, lekk na xalu jàmbur, yore na àq kii. Soo lëggee nag ñu jël aw yiwam fayee ko ba mu jeex, bu jeexee te yooyee jeexut ñu jël lu boni gaa yi këppal ko ko. Yow nag boo fi nekkee takk soxna, dëkkoo, dëkkaloo, wodduloo, fajuloo, wala dëkkoo dong nga man waaye mënoo dëkkal, mënoo wodd, mënoo faj, Su boobaa nag bu yowmal qiyaamee dana waral seen sa soxna sa rekk daw. Al àq dépense ya, àqi ordonnance ya, àqi koddaay ya. Su boobaa nag bu ñu jëlee sa lu baax li fayee ko ko, su jeexee te jeexaluloo ñu jël lu bonoom la këppal la ko, dem safara dalay yomb. Kon kuy dajeewut ci yow, yonent bi nee na taqooxal koor mooy genn wàllu xadis bi, fa man lam yastati fa alayhi bi sawmi fa innahu lahu wijaun. Mu ne kon demal nga taqoo koor. Xam naa du ñàkk ñu bari ñu may déglu, danañ am ñu ne ah man de booboy tuut sama waa gi ki ñooña la bokk, man mi de sama waa ji ordonnance yi, man de sama waa ji dépense bi, man de sama waa ji koddaay gi, man de sama waa ji àqi dëkkal gi, dëkkoo gi. Demeet yooye moom du mën a du jeex, waaye ña may déglu di dund loola ñoo ko mën a xam, waaye man mii duma ko xam, ndax nit ku ne moo gën a xam boppam. Ñetteelu xaaj bi nag mooy koo xam ne takk soxna moom ci boppam sopp nañ ko, mooy Yàlla dogal na mën naa dëkkal, mën na dëkkoo, bu feebaree dana faj, bu raflee dana woddu, te lii muy takk yaakaar na ci doom, te wóor na ko ne bu takkutoon soxna tamit du moy mukk, dignitéem xamal na ko ne du moy, mënu ko. Kooka nag takk soxna sopp nañ ko ci moom, ndax mu bokk ca ñay yokku xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mi daan wax ne tazawwajul wadudal walud fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyaama. Takk leen jigéen goo xam ne ku bëri cofeel la ci yéen, takk leen jigéen goo xam ne yaakaar ngeen ci moom am doom, xam ngeen ko ci wàllu meenam ak ci wàllu gañoom, ndax man bu yowmal qiyaamee damay puukare wanteeg yeneen yonantu yi ci xeet yu bëri. Tax lislaam diine xeet wu bëri la. Danaa ñëw ci wàllu planning familial ak nañ koy waxee, ak ni yonantu bi bëggee bëri, ak bëri lool nekk mbuubit na xam ne tekki woo dara, bëri bëri gi am na waaye tekki nekkut fa. Maanaam daal lu ñuy wax ne quantité mi ngi fi waaye qualité amu fi, wala maanaam qualité bu àndut ak quantité. Yooyu yëpp bu ñëwee ca àtte booba danañu ca wax. Waaye lu ci mun di am daal, koo xam ne boo takkutoon doo mooy, te li ngay takk yaakaar nga ci doom, te boo takkee du lay du la, boo takkutoon doo mooy, te boo takkee li ngay takk yaakaar nga ci doom, te du teree mën ngaa dëkkal, mën a dëkkoo, mën a woddu, mën a faj. Su boobaa bëgg nañ nga takk ngir yokku xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi doon wax ne tazawwajul wadudal walud fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyaama. Ñaareel bi nag muy ñeenteel bi, koo xam ne dañ koo sib, mi ngi takk de, te moom bu takkutoon timit du moy, te bu takkee yaakaarut ca doom ca la muy takk, te bu takkee dana mënta mucc ci ameel soxna sa ay xàq, moo xam xàqi dëkkal la, xàqi dëkkoo la, xàqi faj laak àqi maanaam koddaay la, wala sax dana ko yàqal lenn ci ay jaamu Yàlla lu mel ni jàngal Quran wala naafila guddeeg wala koor ak yeneen yu ca aju ci kooru gàtta nga ya. Kooka daal sib dañ ci moom mu takk soxna. Ba tax na daal bu bàyyi woon moom mooy gën, waaye bu takkee tamit nag kenn du ko ca bindal bàkkaar. Kon wax naa la ñeent ñi, mu des juróomeel bi, kim dagan. Ki mu dagan daal mooy koo xam ne mën naa dëkkal, mën a woddu, mën a faj, waaye nag mënta dëkkoo. Mu dem uti koo xam ne tamit bañut, maanaam bu dëkkoo wut ak góor tamit du ko lor. Ma mi ngi mel daal mi ngi nekk kuñ mënta dëkkoo, waaye bëgg na daal moom fu mën a nekk rek mën a suturaal boppam bañ xam ne am na soxna. Moom tamit kële bëgg naa suturaal boppam bañ xam ne am na jëkkër, waaye terewut nag Yàlla nga koy dimbale ci seen ànd googa, ma ngi koy dimbale ci lañ dëppoo ca loola, ca wàllu dëkkal gaag woddu gaag faj gaag la ca aju. Waaye ñoom wóor na leen ne Ñoom ñaar ñii ñëpp buñ takkutoon, buñ àndutoon tamit duñ moy, ndax Yàlla dogal na mënuñoo ànd, waaye lii dañ caa jublu suturaal seen bopp. Su boobaa loola dagan na ci ñoom ñaar ñi àndale leen, kenn ku ci nekk suturaal sa bopp, ñuy ànd kenn ku ne foog na ña nga ca dara te fekk na maanaam dara nekkut fa. Loola mooy lu dagan. Buñ ko bàyyi woon tamit dara newu ca, buñ ko defee tamit dara newu ca. Loolu la ñu wax lu dagan mooy loo xam ne def ga ak bàyyi ga ñoom ñaar ñëpp maanaam ñoo yem. Su ko defee kon nag juróom ñaangoog, yow mi may déglu yaa xam nag juróom ñii kan nga ci. Waaye boo bokkee ñi nga xam ne dañoo war a takki, takk jabar nekk farata ki ñoom, demal nga takki, li ko may nga am bàkkaar. Soo bokkee si ñi nga xam ne takk soxna ci boppam dañ koo sopp ci ñoom, demal nga takki nga yokk xeetu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee da ngaa bokk si ñi nga xam ne takk soxna dañ koo sib ci ñoom, ba tey demal nga takki. Su bokkee si ñi nga xam ne tamit takk soxna dafa dagan ci ñoom, su boobaa tamit demal nga takki. Su fekkee nag da ngaa bokk si nga xam ne takk soxna dafa xaraam ci ñoom nag, demal nga muñ, takkoo koor, tey ñaan Yàlla, nangoo liggéey ba Yàlla ubbi bunt yi nga xam ne soo yoree soxna da nga ko mën a yore. Ndax soxna tamit nag kenn du ko yore ci loxoy neen. Waaye nag juróom ñii koo ca doon rek yow yaa koy xam, nga mën a dem nag seeti kan nga ci, ndax nga mën a dem taxawee ji loola ban nga ci. Ndax kat juróom ñii nag ci saxaaba yi su ma la ko doon farañ fànceel, damay wax ne ñi nga xam ne takk soxna dafa waroon ci ñoom nekk farata, buñ ko defura dañuy am bàkkaar. Ñooña Ibnu Abbas ca la bokkoon, ba dafa daan wax ne inni la axtaaju ila nisaayi kama axtaaju ila taami wa sharaabi. Man daal danay xaajoo jëm ci soxna yi comme ni may xaajoo jëm ci lekk yi ak ci naan yi, comme mën na dëkkal, mën a dëkkoo, mën a faj, mën a woddu. Looloo waraloon moom Ibnu Abbas mu takkoon ay soxna. Ñaareel bi ñi nga xam ne dañ koo sox, Omar ibnul Xataab ci la bokkoon. Dafa daan wax ne man mii de sama dignité xamee naa ci du ma mooy mukk, xalaatuma ko ak jigéen goo xam ne takkuma ko. Su ma takkutoon soxna sax de du ma moy. Ñu ne ko nag kon sa soxna yi ngay takk loo ki jublu? Mu ne bëgg a dëggal rek la yonantu bi ne woon tazawwajul wadudal walud fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyaama. Waaye su ma takkutoon tamit nag duma mooy mukk. Loolu xam naa ko ci sama bopp ak ci sama dignité ak ci sama fulla. Su ko defee kon nag soo bokkee ca ñeent ña demal nga takki, soo bokkee ca juróomeel ba demal nga muñ di ñaan Yàlla ba Yàlla ubbi bunt ya. Wala yastafifi lazina laa yajiduuna nikaahan xataa yughniyahumullahu min fadlihi. Yow ca booba ngay bokk. Ñi nga xam ne daal seen loxo jotul seen gannaaw, bu ñu takkee soxna duñ ko mën a dëkkal, duñu mën a woddu, duñu mën a faj, way duñu lañuy ya ci aju duñ ko mën a taxawee, dëkkoo dong lañ man. Su boobaa maanaam Yàlla ne nañ góorgóorlu ci fegu. Bokk na li dimbal nit nag ci fegu, taxoo woor di ñaan ba Yàlla ubbi buntu ya nga door di mën a dem di takk. Takk nag baax na ndax mooy tax nga am looy tekki ci xeet wi. Waaye bu fekkee ne tey góor nga nii mat a takk soxna te takkuloo sarta nga bokk ci ñeent ñi kenn, kon daal kenn xamul looy tekki rek ci xeet wi.